Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna bi. Maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ma leen di ñaanal Yàlla ñu ñëpp, di leen ko sàkk ci yéen. Ma leen di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpitaux yi ak ñi nga xamante ñoo nekk ci prison bi, yal na leen Yàlla génne. Ñoo ngi fii ci émission, ñoo ngi fii marché central di leen defal benn émission boo xamante ni Général TV ñoo ko def. Ñi nga xamante ni carrément moo xew ci jamono bi, ñëpp di ko seetaan, àdduna beeg maire yeeg jànk jeeg ñëpp di seetaan xanaa seen kii Général TV. Di ko wax ni ñoo ngi fii marché central fi toon yi, dañoo bëgg a dugg ci biir marché bi, wax leen carrément lu fi xew. Lu fi xew nag moom dinañ leen wax, du dugg ci ruq-ruqaan yeeg yëpp, wax leen carrément lu fi xew. Ci biir marché bi seen émission ba tey rek, lu fi xew, lu fi xew kaay ki fi toon nii dara du leen fi ëmpo. Fi toon may nuyu sama yaay Jóob bi. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Na tur beeg sant bi?
Man maa ngi tudd Fatou Diop Seck, bëgg Fàllu, marché central. Waaw, marché central la nu ne. Sonn lool nag, sonn noonu wax dëgg Yàlla. Marché bi xat na, circulation bi métti na. Tey nag wax dëgg Yàlla, boole koog nag ñu nuy dóor a ka wéq ka wéq suñu taabalee ka tas suñu fëgg jaay yi. Sonn nanu. Kon nanoo bëgg président Macky Sall nanu dimbali tawallu nu te gën nu koo defal nag. Wax dëgg Yàlla nag, ginnaaw danoo jub korité, mu defal nu ko nag 6 heures ba 6 heures et demi, ñun fëgg jaay yi ak jaaykatu tiis yi ak commerçant yi yëpp daal. Loolu la nu bëgg ci kattanu Yàlla ngeen defal nu ko. Wax dëgg Yàlla, président Macky Sall, ñu ngi lay lancé loolu, di la sant nag, di la gërëm. Li nga def démb rafet na, ndax jàkka yi nga ubbi rafet na. Kontaan nañ ci, kontaan nañ ci marché yi, ndax nit ñi ay néew du doole la nu amul lu dul marché. Am na ñoo xam ne barke yonent bi ci marché bi ci la ñuy jëlee lu nu xëy lekk, ci la ñuy jëlee lu ñuy xëy di naan. Kon Yàlla mi nu tiim xam na ni sonn nanu. Dund bi Yàlla def na ni egseegut ci ñun. Wax dëgg Yàlla, dund bi nga séddale egseegunu. Kon sonn nanu, xaaj bi sonn nanu nag. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ Yàlla may jàmm te defal nu xéewal.
Ci boy, na nga def?
Maa ngi fi rek, sant Yàlla bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama naataango yi ma dendal, ñi ma toogandool ñëpp. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi gërëm waa Thiès gépp tamit. Di sant délégué de marché bi Thierno Ciss, ndax taxawaayam rafet na lool ci ñun. Mais ñun li suñu problème, suñu sañoon dañ ñuy bàyyi ñu toog jaay, loolu rek moo ñu jafe, toog jaay. Mais suñu toogee jaay moom, wax dëgg Yàlla, respecté nañ suñu heure, respecté nañ suñu bopp. Bu heure bi jotee dinañ wàcc, ndax 4 heures lañ ñu may. Fu 4 heures, balaa 4 heures ñun bu ñu soufflé dañuy wàcc. Mais nañ ñu may ñu toog jaay, loolu rek la ñuy ñaan, loolu lañ ñaan, incha Allah.
Waaw kay, dégg ngeen sama yaay boobu li mu wax, dégg nga ko, nee na fi toon nañ ko may ay 4 heures ñu door a wàcc. Te li sama yaay wax moom fi toon nii loolu rek lañ koy firndeel. Ma koy sant di ko gërëm.
Maa leen nuyu di leen sant. Vraiment couvre-feu bi moom ah métti na nag, mais il faut ñu muñ ko. Waaye nag marché bi moom suñu sañoon heure bi ñu yokkal ñu ko bañ mën a toog jaay, parce que ñëpp ay jaboot lañu. Parce que ku ne xam ne ni feer bi am na, d'accord nañ ci loi bi sant war nañ koo mën a def, mais suñu sañoon ñu jàppale ñu yokkal ñu heure ba ñu mën a jaay ngir mën a am lu yore suñu njaboot yi. Dégg nga, Macky Sall li muy dimbale ñun ku ne xam na ko, mais nag ñun ñëpp bokkuñu ci. Bu ñëpp gisoon seen bopp ñu am doon dara duñ jaaxal, mais nag ñun ñëpp gisuñ suñu bopp. Ñii am na, ñii amuñu. Ñun ñi nga xam ne nag defar nañu dañu am doole, amuñu doom yuy fayeeku weer, amuñu doom yu liggéey, élèves ñu yor ak ay doom yu ndaw. Suñu sañoon ñu jàppale ñu yokkal ñu heure bi ba ñu mën a jaay, amuñu suturoo yóbbu ko suñu njaboot. Waaw, mais nag lii nii yoon la, ma d'accord nañu yoon la, mais suñu sañoon ñu jàppale ñu heure bi rek ba ñu mën a toog liggéeyaat bu baax ak jàmm ak salaam. Yàlla jeexal feebar jàmm ak salaam ba lépp jeex. Waaw, yal na Yàlla defal jàmm.
Général TV bii, yal na Yàlla guddal seen fan, ndax li ngeen di def ci askan bi gis nañ ko. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen, macha Allah. Yal na Yàlla fay leen, Yàlla jàppale leen, Yàlla jàppale seen président ci barke Sidina Mouhamed. Ngeen am ay télé télé ci barke Sidina Mouhamed. Nekk leen ci jàmm.
Ci marché bi central ba tey, li fi xew rek ba tey duñ leen bàyyil dara fi toon nii. Yaay booy, na nga def?
Waaw, maa ngi fii.
Tur beeg sant bi?
Soxna Maguette, depuis marché central.
Ah, yow yaay booy nag maa neex de.
Ay waay, yow yaa baax, kenn gënu la.
Yow yaay booy, ni nga mel nii moom ëpp na de.
Ay waay, déggal lii.
Waaw nag, gis nga marché bi ak couvre-feu beeg, ah ma gis ngeen ni ngi ne teelee wàcc nii tamit, ah noo leen koy dundee fii ci biir marché bi?
Waa, xanaa metti rek, xanaa metti rek, mais di ko jaayante, macha Allah. Comme ni ko maire Bëgg Fall waxee rek, comme d'habitude, bu ma sañoon marché bi ñu réglé waat ko, yaa ma gën a xam, parce que dañuy sonn, suñu table yi dañ koy wéq, dañuy dóor parce que yonent bi te ay góorgóorlu rek lan, te ku ne xam nañ jamono neexul, dëkk bi dafa metti, yaa ma gën a xam, mais dañuy dóor waar di dàqanteeg police yi nag, macha Allah. Naam ñu ngi def seen liggéey, mais nag bu ñu xawoon a bàyyi tuuti dóore bi rek lépp jàmm, wax dëgg Yàlla, parce que ñu ngi ñuy sensibiliser te nangu nañ ko, mais nag nañ ci bàyyi bañ cee boole dóore. Marché beet 16 heures bi gàtt na te jamono ji neexul, bu ñu ko defalee 18 heures baax na.
Lu waay am taxal yóbbu ci sa njaboot, yaa ma gën a xam. Sant ñëpp, kontaan ci ñëpp, di kontaan ci yéen, di leen gërëm. Macha Allah, liggéey bi rafet na. Seen télé bi yàlla.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yow, émission bi daal tey jii ñun waa Kër Serigne Fall fas yéene nañoo ànd ak émission li fi xew. Tey jii nga ñëw def jéego yi rafet na, tey ñun nga jël def ñu ñuy sa sponsor, loolu rafet na trop, ñu ngi koy rafetlu it di ko naaj su. Waaw, bitig baa ngi nii nag, képp koo xamante ne tey jii nii bëgg ngaa ñëw ci bitiku waa Kër Serigne Fall, bitig baa ngi nii, loo fi bëgg incha Allah rabbi am na. Am nañu soie, am nañu Getzner, am nañu maylus, lépp am na fi tey, lépp lu fi waay bëgg rek am na si biir bitig bi.
Waaw, dañ lay wax nga fàttali ñu numéro téléphone yi.
Waaw, numéro téléphone yi, man sama numéro laay njëkkee quoi. Sama numéro 314 78 50, sama orange bi di 78 321 23 65.
Waa kay, yéen a ko déggandoo fi toon nii. Waa kay, merci beaucoup, ba ëllëg. Tey rek ñu ngi ci marché bi central ba tey rek, ba lu fi xew ba tey rek moom la ñuy waxtaanee. Papa, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Tur bi ak sant bi?
Khalifa Seck.
Waaw papa, dañ la doon laaj mbiru marché bi ni mu doxaleen ak teel a wàcc bi ak confinement beeg yooyu, noonu koy dundee ci biir marché bi?
Xanaa metti rek, ñun daal metti na ci ñun, ndax parce que noonu lujum la ñu yore, te lujum bi mënut a yàgg. Boo xëyee, boo sottee, bu bëccëgee buñ la wàccee, bu subaa boo dikkaatee fekk mu màggat, ci amuñu kenn ku nu dimbali. Njaay mi bari na ca doxatul, waaw.
Waaw, dégg ngeen sam papa li mu wax fi toon nii ci marché.
Muhammad alayhi salaatu salaam, di sant samay waajur, di sant jullit yëpp, di sant waa Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla nangul nu koor gi, te koor gi niñ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla nangul ñu lépp te dàqal nu mbas mi tudd coronavirus nga xam ni moo ñu fi indil problème yi yëpp. Crise mondiale dëgg bi ñuy wax mooy lii, parce que secteur yëpp a taxaw, surtout ñun jaaykat yi.
Waaw papa, dama lay laaj fi toon ni marché bi nga xamante ne à 4 heures wala 2 heures lañ leen di wax ne ngeen tëj seen kii, seen ngeen lalli seen bagage yi fi toon nii, loolu noonu noonu lañ koy dundee fi toon nii?
Ñu ñu koy dundee moom metti na, waaye sant Yàlla, comme ñoom nee nañ am maladie dafa am, Covid 19 bi, maanaam coronavirus bi dafa am, te ñoom nee nañ dañuy bañ mu propagation bi daal mu wàll nit ñi lu bëree bëri, ba tax ñu ci jël suñuy matuwaay. Ñun tam mënuñu lu ñun tam jéem ci lu ñu man rek, ndax gis nga ñoo ngi ni di exiger suñuy masque, ñoo ngi ak suñuy yu bari daal. Mais nag métti na daal, xam nga la crise mondiale, maanaam loo xam dafa anéantir tous les domaines, maa xam ne lépp a daanu, lépp a daanu moom jeexal nay wax. Kon ñun ñoo ngi souffrir, ñun moom souffrance, ñun ñoom ñun ñoo gën a souffrir bu ñuy souffrance. Waaw, ndimbali nii wax dañ koy dimbali tamit jaaykat yi, ñun moom gisuñu dara, dara moom gisuñu ko. Ñoo ngi daal di sant Yàlla, toog di góorgóorlu, te comme ñun suñuy légumes da daan génn te léegi génnatul, loolu lépp tam da ciy feeñ. Maanaam ñun jaaykat yi daal sonn nañ, waaye sant Yàlla rek, ñaan fekkeek tal, maanaam mbas mi daal Yàlla na ko fi Yàlla génne ci barke weeru koor wu tedd wi.
Jërëjëf papa.
Waaw, jërëjëf, yéen itam ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, comme yéen waa Général, waa Général TV, comme yéen yéenay taxaw ci intérêt askan wi, di dugg ci société bi daal. Ñun tam mënuñu lu dul remercier leen yéen, ndax yéen ñun message yi ñu bëgg a jàllale te mënuñu dem, yéen a koy jàllale. Kon ñoo ngi ñaan ngeen yokk te yëg ko, ñu ñaan bu baax daal, xam ne tam ñun ñëpp a yëg souffrance bi daal, métti waa ñun ñëpp a ko yëg. Yàlla na ko fi Yàlla jële daal ci barke weeru koor wu tedd wasalaam.
Amin, merci beaucoup, jërëjëf papa.
Daanaka dëkk bi doxul, di da ngay xëy, da ngay naaje xëy di teel a wàcc, parce que mën naa ne 6 heures dem fu mu jëlee da ngay préparation pour wàcc, parce que métti na suñ côté. Te ensuite doo génn région bi, par ñaar ngay yeb, da nga yor gant wala laa nga yor gel wala nga takk masque. Waaw, te par ñaar la ñuy autorisé pour nga yeb ko daal. Métti na trop daal, trop sax, parce que instant moom kenn mën si mën naa xam, mën naa ni gisuma ci sama bopp man ak samay morom, parce que la ma mënoon moom mënatuma ko. Métti na fépp daal. Li ñu naan ku njëkk yuuxu ku ne da ngaa ragal, mais su ñun la gën a méttee, parce que doo génn région bi daal. Ay table commune sax doo fa dem, dafa am ay barrage Kër Mor Ndiaye waxi noppil ak Jasaw ak Noto. Booy dem taw sax dañuy jàpp foofu ñu la dëppal. Da ngay gis koo xam ne day xëyee tawa war a liggéey si fii, dañ koy téye. Koo xam ne war a jóge kër Thiem ñëw Thiès, mais dañ koy téye. Ensuite koo xam ne dafa war a jóge kër Ibra Fall ñëw dëkk village yi, xam nga ci région de Thiès a bokk, mais dañ koy téye. Te li ma si gën a métti mooy waa Dakar dañuy dawal seen oto ba Diamniadio wala ba Sébikotane wàcce seen client, te ñun amuñu droit ñëw Pout sax. Pout sax daa sori. Amuñu droit romb douane bi table commune, amuñu droit romb Diassap, amuñu droit romb Kër Mor Ndiaye, amuñu droit romb côté Bagdad, foofu nga mën a yem. Mais lu tax loolu mënuñu ko may ñun ñu mën a dem ba Tassette wala ba Noto, Khombole, ay Pout, ay Sébikotane 50, leen loolu mënuñu ko am daal.
Métti na si ñëpp daal, ci ñun chauffeur yëpp métti na si ñun daal. Vraiment métti na trop sax.
Ok, jërëjëf papa, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Ok, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf.
Ok. Ñooy marché central ci jàkk borom jakataay. Naa def sama papa?
Waaw, ñu ngi ziar, ça va, sant.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu wér.
Tur beeg sa sant bi?
Zal la, Zal Ñaxate.
Waa léegi dama lay laaj sëñ bi, ni ngeen di doxalee ak confinement beeg teel a wàcc bi ak jakataay yi ngeen di jël di côté, loolu nan ngeen koy dundee nii?
Ah, jakataay de chaque jour ñu ngi daw, mais gars yi dañoo tere yeb nii quoi. Mu toll nii da ngay dem, da ngay daw sax mais doo xam looy daw. Xam nga gars yi des fois ñu jàpp la, lekk sa xaalis, encaissé la. Xam nga vraiment métti na quoi. Waaw, métti na te am na ñoo xam ay borom kër lañ, xam nga ci la ñuy liggéey. Xam nga ci la ñuy yóbbu tamit seen kër. Xam nga mais bu fekkee da nga leen tere tamit liggéey tamit, joxoo leen dara tamit, loolu day métti ci ñoom. Xam nga waaw, dëkk bi moom métti na trop, mais nag gars yi ñoo war a oyofal affaire yi quoi, vraiment waaw.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Ok.
Bari na waaye nag man fi ma féet laay mën a wax. Jakataay moom wax dëgg Yàlla moom sonal nañ leen lool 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 lool. Ñi ci bari ñu ci nekk ay responsable lañu, ay père de famille lañu. Depuis 3 mois bientôt may ñu leen jàmm, mën ñoo liggéey. Bu ñu waxee ñu dem leen seen kër ngeen toog. Gis ñu benn aide, gis ñu ndimbal, gis ñu dara ci ay responsable mën ñoo ko yor suñu njaboot, yor suñuy kër, yor suñu ak yeneen ak yeneen, ñu xëy ne dem leen seen kër toog. Kooku moom ñi koy waxee dañuy wax lu leen neex, waaye moom mënut a ne lu mënut a ne nag wax ko moom ay jafe-jafe la indi. Ñaar nag da yàq ba ànd santaane lees mënu ak gànt lees man. Ñun daal suñu problème mooy mënatuñoo liggéey. Région de Sénégal yëpp loolu wax nag, képp ku yor deux roues ñun leen dootu leen liggéey te nañ recensé combien de jeunes, combien de vieux, combien de personnes ñoo fi nekk ñoo xam ne ñu ngi yor ay moto ci liggéey. Ñoo xëy ne ñëpp nañ dem toogi seen kër ci gis ñu benn lu ñu soutenir. Lu mënta nekk, lu mënta nekk dañ ci nekk, lu ci Yàlla dogal ñu xam ne suñu borom loolu la dogal ci ñun, waaye nag mun ñoo toog suñu kër. Wasalaamaaleykum.
Ok, jërëjëf papa.